Man maa ngi ko xam bi may dugg nekk àddina, bi ma amee bac en 1970 au mois d'août, ñi ma ñaan si woon moom moo leen jiite woon.
8 at nit mënu cee xam dara, ngay dund ak moom ba am 40 at ak nangam, rëccuwuñ ci dara. Mën a seere itam ci moom loo xam ne ku ñu tegaloon kaamil ñu waat ne 2017 defe naa bi mu fi bàyyi ko yamal xëy am ga mu jëm fekk fukk ko gën a gore barke Sëriñ Tuubaa.
Yàlla dafa dogal sëñ bi man maa ngi jébbalu ci moom 1986, décembre 1986. Boobaak bi dogalu suñu borom bi ñëw, maa ngi woon ci wetam.
Mboolem ñi mu àndaloon ñu daan dajale seeni hadiya ak lu mu mën a doon di ko ko jox ngir Yàlla, lu ci ne rek def na ko fam ko war a def, foo xam ne bu ëllëgee incha Allah dana leen amal njariñ.
Cheikh Ahmadou Bamba ay jikkoom jàngaleem feeñ na ci ak njabootam ci ni ñu nekkee woon ay royuwaay ci fànn yépp. Loolee it law na ba ci ay sëtam. Bokk na ci ñaari jëmm yu tedd yi nga xam ne ñoo bokk ñaari waajur, muy Serigne Mbacke Mohamed gënoon a siiw ci Serigne Mbacke Soxna Lo ak Serigne Abdoul Fatah Mbacke, nga xam ne du ñu woon ñaar waaye benn lañu woon, ndax jëfi koo teg ci ñoom ñaar mu méngoo ak jëfi ka ca des. Seen dund yépp ñu jeexal ko ci jaamu Yàlla, sàkku xam-xam, jëf lu baax, ba ci defar ay nit yoo xam ni ay référence lañu ci fànn yépp.
Ñaari jëmm yoo xam ne li nga xam ne liggéey nañ ko seen maam, li nga xam ne liggéey nañ ko lislaam, liggéeyal ko réew mi, moo leen jox wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci histoire, am ko ci xoli nit ñi ba àdduna tukki, ñu ko war di jàngale.
Seenu dund daal lu am solo woon la ci jamono.
Noonu ñu woyofe, noonu la ñu baaxe woon. Seen dara dara bàyyoo ko fa. Voilà, wax dëgg Yàlla.
Serigne Mbacke nag ak Serigne Abdou Fatah, li tax ñu war a ma fàttaliku dañuy benn, ndax ci bokk ga yaa ayyuha naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Loolu ak mbokk sunu borom moo ko moom, ndax ba mu koy def fekke wuñu ko.
Sëñ Abdou Fatah moom nit la koo xam ne ku naqaree xam la, ku jafe la, waaye xam nga dundam dafa dugg ci biir sëñ Mohamed. Mook sëñ Mohamed ñoo bokk lépp. Sëñ Mohamed jàppoon na ko, téye woon na ko, fonkoon na ko itam. Waaye bokk gi ñuy bokk yépp nag, sëriñ Fata moom kilifaam la ko defoon, defoon ko sëriñam, bëggul woon dara itam. Ndax ba ci sëriñ Abdou Fatah, ku ne xam na ni waroon naa mën a samp ay daara te defu ko. Kuñ ko mas a jox rek ci daara sëñ Mohamed la ko yóbbu, muy liggéeyal sëñ Mohamed.
Fàttaliku ñu fàttaliku as gor, ñu fàttaliku ab jullit, ñu fàttaliku bëgg Sëñ Tuubaa, ñu fàttaliku ku am teraanga, waaw, ku am teraanga, ku mën a teral doomu aadama. Àndoon koog rakkam ji nga xam ne bi mu fi jógee kenn ku ne gis na na ma defoon, maa fa toogoon, ku fa dugg ci man ngay jaar, kuy génn ci man ngay jaar, jox teg lépp sama loxo, muy Sëñ Abdou Fatah.
Sëriñ Abdul Fattah ak sëriñ Mbàkke ak mën naa ne njabootuk sëriñ Cheikh Fatma gépp, cër yi nga xam ne moom la ñu seq ak ñoom dafa dellu ci la nga xam ne moom la sëriñ Abdul Xuddus jàppante woon ak sëriñ Cheikh Fatma.
Sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ngi gane àddina ci atum 1934 ci Naydé. Ay waajuram di sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak maam Soxna Lo. Ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yépp, muy jàngal ko alxuraanul karim, ndax mi ngi dalee am njàngam ci Taïf. Ginnaaw bi wéyal na am njàngam ci Daaru Rahman. Ginnaaw bi mu mokkalee alxuraanul karim ba noppi, jàng na it xam-xam ba géeju ci lool. Njàngum xam-xam googu sax yóbbu woon na ko ba ca bitim réew, mu ca gànnaar, ginnaaw bi ca réewum Algérie. Sëriñ Mbacke Soxna Lo nekkoon jëmm ju am taalibe, dal teey, doonoon ci tënk ab julit xàqan, ab murit saadix.
Xoqal bukaa ala سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëriñ Mohamed day jaamub Yàlla la bu doon liggéeyal boroomam ci diine lislaam, ci yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dundam yépp ci la ko jeexal. Lam man lépp it def na ko ci yitte ak sàmm ndono li yoon wi.
Kii di sëñ Mohamed, Yàlla da ko baaxaloon, waaye loolu dafa am sabab, ndax gannaaw bañ ko tànnalee famille soxi ko ba noppi, muy ay wayjur yu baax yu mucc ayib, sunu borom baaxee ko mu daje ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu def ci moom lu bare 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 bari, fonkoon ko lool, ñaanal ko, wax ci moom ay wax yoo xamante ne ginnaaw ba ñëpp teg nañ ci seen bët.
Yaakaar naa mënuñoo ñàkk mën a mel nii, ndax ki leen meññ mu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, yoonu Serigne Touba bi lim ci bay ca sëtub Serigne Touba la, waaye lim ci bay ak lim ci def ak fi mu ko yóbbu, yaakaar naa ne ak ni muy yar ak njabootam ak ni mu fonk xam-xam, ni mu fonk xam-xam ak ni muy yar ak njabootam, yaakaar naa sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Abdul Fatah mënuñoo génn ci siyaar boobu.
Mu bëggoon Sëñ Tuubaa lool, yëmalewu ko ak dara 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 dara. Mu sañ ànd man moom ca Taïf, añ man ak moom ca Taïf, booba dañoo nekk xel kom, mu ne ma yow da ngay toog fii wéttali ma, lu ma ci am ñu bokk ko. Bi ñu indee añ bi, sëñ loo indi añ bi, indi raxasu mi, sëñ loo génn, ma jël satala gi di ko nar ko defal mu raxasu, mu ne ma déedéet, ëpp naa def, daal di fett su waat sëñ loo mu wàññeeku. Te loolu xam naa ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek la xool ci man, ndax man boobu moomu lépp, di sama sëriñ, di sama mag, di sama waju, di sama lépp.
Ñu bari am nañ ci moom mbett, am nañ ci moom mbett, waaye ku gëmoon Sëriñ Tuuba daana wax ne waxtu ma xamee ne fi nga war a teg sëriñ bi tegoo ko fa rek, mu tudd ma aw askan ne ma yemale la ak ñoom képp ak koo mën a doon. Waaw, dafa gëmoon sëriñ bi. Àggoon na ci mujjam sax nag, mënul fotoom sax mënu ko gis, fotoom sax mënu ko gis, daf koy def xaal, fotoom sax mënu ko gis. Moom itam même alxuraan mii rek ci mujj gi daanaka bu koy déglu rek di soppiku, nga àggoon na ci foofu.
Amoon taxawaay itam ci jàng ak jàngale, ci li nga xamante ne bi sëriñ bi bàyyi woon na ko fi ci école, mu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la. Amoon taxawaay itam ci wàllu liggéey ci tool yi.
Sëñ Mohamed moom boo xamee jaar-jaaram di nga xam ne nitu xam-xam la. Ñoom nag seeni teggin ci lépp lu ñuy jëf, nga xam ne seen boroom rek lañ koy seedeel, moo tax doo ko xam, doo am na ci loo xam ne du leer, waaye xam-xam rek lañ doon dund, ay jaamukat Yàlla yu mag lañ.
Sëñ Tuubaa nee naa ko remplacer rek choix bu Yàlla def la, te sëñ Cheikh Moussa Mourou Moussa kon choix bu Yàlla def ci moom la, ndax sëñ Tuubaa moom du loo xam ne nii rek hasard lay doon, lépp da koy préparé. Te Cheikh Mourou Moussa la njëkk a préparé ci moom pour mu remplacer ko fii ci àdduna. Cheikh Moussa moom it Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko remplacé, loolu moo tax moom it mu joué rôle bu am important ci yoon Serigne Touba bi. Sëñ Mbacké Soxna mii avant sëñ Cheikh di génn àdduna nekk na kenn ci doomu aadama yi, li mu doon leen rassembler, li mu doon leen dimbale, li mu doon mel ak ñoom, ba niveau yi moom nekkoon centre, te boobu sëñ Cheikh nga fi. Kon sëñ Mbacké lii mu mas a nekk mission la bu ko Yàlla joxoon ci l'islam, mission la bu ko Yàlla joxoon ci biir yoonu Serigne Touba bi, te matale na ko lool nag.
Doonoon ku gëmoon Sëriñ Tuuba, doy loo ko ci lépp itam.
Li daraja ji di rëy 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 rëy, li barke bi di bari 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 bari, doontoon lenn lu dul taalib Sëriñ Tuubaa, te loolu rek mooy li mu bëggoon.
Li ma ciy wax daal mooy Serigne Touba wóor na mën a gërëm na ko, wóor na mën a waa maamam Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom moo doon bakkanam, da koo bëggoon, Cheikh Moustapha rek la doon nooyee, gërëm na ko. Sëñ Cheikh Mbacke waajuram gërëm na ko.
Yaa yaatu, yaa mën a muñ, yaa noppi, yaa bari jom. Cheikh Moustapha togg jox Seex jox la ngay dënale.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mën nañu ne ay jikkoom da ko nuru turandoom ci baax gi, tabe gi, lewet gi, bari woon sutura, nekkoon it jëmm ju xam àddina.
Nit ku baax, nitu Yàlla, koo xam ne dundam gépp ci jaamu Yàlla la ko def ak liggéeyal boroomam, muy Sëriñ Mohamed Mbacké ak Sëriñ Abdou Fattah.
Sëriñ Mohamed ku rafetoon jikko la, jikko ju rafet rafet la yoroon, xeebul kenn, xeebul dara, lépp lu tàbbi ci noppam ak nu mu ci mën a tàbbee rek am na ci taxawaay bu mu ci war a taxaw.
Sëñ Mohamed dëddu àddinaam foo ko takk weesu na ko. Li gën a tuuti rek, gis nga fi ne termusu café bi rek daana def 3 fan ci néegam ba 4 fan, bu seddee rek da lay wax demal tàngalaat ko. Man café gi ñu segg ci kër gi ci suba gi sax boo ma ko joxee ci ngoon gi ma kaas ko, waaye danaan dem ba café gi man sax daanaka du ma ko xaw a mën a naan, waaye bu seddee rek danay wax demal tàngalaat ko, bu jeexee mu ne nañ seggi, nañ seggaat. Loolu lu kii yoon la ci moom. Dafa defaroon jëmmam ba ku ko gis xemmem ko, waaye li ëppoon ci colam sax wul daadaa la, may lu sii rek, may lu sii lay sol. Bu solee foo gisee mu sol, waaye nag xam nga nit ñi koy gis yépp ci bitti lañ koy gisee.
Sëñ Mbàkke ay jukkoom ak i defam buñ toogoon fii ba ay weer di ko wax, wallaahi du jeex. Te yépp nag di loo xam ne nii lu Yàlla bëgg la, lu Yonent bëgg la, lu Sëriñ Tuubaa bëgg.
Dafa am bis ku ñuy wax Baye Cheikh Léona Diop indi fi benn journal, ñu def ci milliardaires yi, kilifa diine yi ci réew mi, boole ko ca. Mu ne ma xoolal journal boobu, ma xool, mu ne ma ñii de xanaa xamuñu ma. Ma ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla xamuñu la. Mu ne ma ab sëriñ du doon milliardaire, wala buñ koy tudd di tuddi milliard am na lu ci dul dëgg. Mu ne ma bu milliards yi wéree sëriñ gi du dëgg, bu sëriñ gi wéree milliards yi du dëgg.
Sëñ Mbàkke mu doon nit ku baax koo xam ne képp koo xam ne xam nga ko, xam nga ko ci tab, xam nga ko ci woyof, xam nga ko ci baax.
Sëñ bi nag dafa nekkoon koo xam ne ku organisé woon la, maanaam mbir mu mën a doon kam ko dénk la ëppoon lu mu doon jëflante, kooku la ëppoon lu mu doon jëflanteel ci moom. Du ñàkk nag boo ko jegee ba nga xam ne ñi ñëw ñëpp dañuy jaar si ci yow ngir agsi ci moom, dina bari yooy xam. Ku ràññeet la woon la ci xam li mu séq ak donga yi, xam li mu séq ak taalibe yi, ndax ñi nga xam ne dañuy tarbiyo man rek, ñi nga xam ne xale yi nga xam ne yoroon naa leen, ndax mu ko daan wax, daf may wax ne ma ñii seeni waajur dañ ma leen a doyloo, dénk ma leen, su ma ko mënoon maa leen di yoral sama bopp, kon bu leen di bàyyi ci li leen neex.
Li may fekke mooy fi mu toog di faji aajo, di faji aajo ba muy jóg dugg ci biir, bu amee ñu toog di ko xaar, saa buñ ko mënee gis-gis ko, waaye aajo ju dugg ci noppam dana faju, muy zahir ak baatin. Daanaa dégg it muy wax ne waxtu wu noppee mën a dimbali doomu aadama defutu fi dara. Kon moom dimbali waa kon la woon moo xam ni dimbali doomu aadama rek moo ko fi taxoon a ñëw.
Yitteem daal léppam moo doonoon taxaw doomu aadama yi. Bokkoon na ci ay waxam, daan wax ne mission mooy dimbali jaabi Yàlla yi, waxtu wu ma ko noppee def rek defatuma fi dara. Kon day mel ne loolu moo ko taxoon a ñëw. Waaye loola nag ñun ñu nekkoon moom xam nañ ne toggoo woon na ci sax nag coono yu diis.
Sëñ Mbàkke nag lu nit ñi xamul ci moom, nitu Yàlla la, ku jege Yàlla, ku xam Yàlla, ku Yàlla may lu rëy rëy rëy. Nit ñi dañ koy xoolee ci rek ci te loolu c'est tout à fait normal, ndax loolu boo gënul woon nii mu mën a dund ak nit ñi bañ ñemee ko, ndax xam na doomu aadama li mu bëgg. Doomu aadama am na lu mu bëgg, loo tax sëñ bi waaye faloon dundin wenn dund wi ba nit ñi ñeme ko, ñeme ko fréquenté, waaye ci biir yëpp Yàlla la, lépp lépp Yàlla la. Te sëñ bi nag am na baatin boo xam ne ni c'est extraordinaire. Bari na ñuy fi wax ay wàll yooyu nangam, sëñ bi dépassé na leen ci lu bare bare bare.
Boo doon xool ndimbalul saahir suñuy jël di ko dimbalee doomu aadama, sëñ bi def na ci lu ne, waaye dafay mel ni da koy tëbal ay doomam, da koy tëbal ñim bëgg a dimbali. Waaw, wax ju sori laa la wax. Waaw, dimbali gim daan dimbali doomu aadama ci alal wala jox-jox, da ko daan tëbal ay doomam, Di ko tëbal ñëm bëgg a dimbali.
Samaam ja Cheikh Moustapha sabaay bala ñasaroon.
Bi fi Serigne Cheikh Mbacke bàyyi ko wuju suñu borom, ci la Serigne Mbacke Soxna Lo nekk xalifaam ci le 11 mars 1978. Jëf fi jëf ju rëy lool ci yoonu murit, ndax mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoom la fi nekkandooloon, ku leen déggaloon la te jaxasoo woon ak ñoom bu baax a baax, daan leen déglu te it daan jëfee lépp loo xam ne mës nañ ko koo digal.
Kenn ku ne xam na ni nga xam ne noonu la meloon ak Sëñ Abdou Lahad mi nga xamante ne bi moom la dajaloo àdduna ca jamono jooja. Sëñ bi joxoon ko wàccuwaay bu mat sëkk, daan ko liggéeyloo loo xam ne day topp ca liggéey mu ko daan defal ca Touba Belel. Ku ne xam na ne bi nga xam ne président Abdou Diouf daana fi ñëw, booba sëñ bi moom la defoon jëwriñam, nga xam ne lépp moo ko daa yor di ko saytu. Digganteem ak si Abdou Khadir moom itam ñëpp xam nañ ko, noonu la ko sëñ Abdou Khadir fonke woon, ba mu àggoon ci sax tabaxal ko Taïf di ko waajal ak ngan. Loolu wax na ma ci làmmiñam ne ma dama bëgg bi fi sëriñ bi ñëw, yoon wa nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan jaar, sëñ Abdou Khadir jaar foofu, dama bëgg ñu xalaat ko. Diggam ak sëñ Saaliw ñëpp gis nañ ko. Mën naa ne Xelkom ji la ma ca def, gaw ma ne benn murit def na ko ca.
Mag sëñ Saliou alaaqa yu sore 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 yu sori sax, am na ci yoo xam ne ci waxi biir kër la, waaye mëne su koo wax ci pénc, waaye ko amoon ak sëñ Saliou ak jaxasoo la.
Jeneen doomi Sëñ Tuubaa ji mu fi dajeel mu di Cheikh Mamadou Mourtada, moom itam noonu la ko fonke woon. Maa ngi fàttaliku gan goo xam ne gane si woon na ko en 2019, keroog doom faa ñëw nii ak takkusaan, foog naa ajjuma la woon ci waxtu takkusaan, muy doxantu ci kees gi ba ci yàgg mu ne ma Cheikh Abdou kaay, ma dikk, mu ne ma sëñ Mourtada dafa ñëw suba, dama bëgg bu dikkee nga yoral ma ngan gi. Sëñ Mourtada am fa ñaari fan ba mu dem, sëñ bi jox ko addi yu bari, yëkkati ab Mercedes bu bleu ci jamono jooju, su ma fàttul couleur bi, boole ko ca. Keroog sëñ Mourtada dem na ba ca kër gu bees ga ca chantier, ñaanal ko fa, léemul ko kër ga.
Yaa mat sëriñu ku yiw ak doomi soxna yi xam, yaa mën a boot nit ñu baax ñee, mag ñi booti xale, yow kenn du sedd nga, neex meññeta door ak itam féex nga, yaatu te set, yaa baax ci waaju tële.
Façon bi mu jabootee woon it, gisoon naa ci moom ne jabootewul woon rek Daarul Xuddoos wala këram, waaye yoon wi la jaboote woon, ndax fu dara ma sa nekk rek jàpp na ne moom la fa nekkal. Li ci firnde rek mooy kër sëñ Saaliwu gi, bi sëñ Saaliwu di ne sëñ bi du toog lu yàgg te ñëwu fi.
Sëñ Mouhamed ak rakkam yi moom benn lañ woon, ñoom moom ñoom benn lañ, wax dëgg yàlla. Ànd bu rafet lañ rafet lañ ànde woon. Mu di leen déglu itam ci lépp, ku mu ci mën a doon, bu xamee lay sa yitte, dana ca def kemtalaay kattanam ak yitte ju mën a doon nag, dana ca def yitte lool. Seen diggante daal rafetoon na, jàppe woon na leen itam seen waajur muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Bëggul woon daal ñu jaaxle ci dara wala ñu tumuranke ci dara. Te loolu nag tàmbulewu, jiitu nañu sax, waaye tàmbulewu ko ci ginnaaw Serigne Cheikh, ndax ñoom ci seen bopp li ñuy nettali mooy bi fi Serigne Cheikh di nekk itam, lépp lu mënoon ci taxawu ko, doon lépp lu mën ci doon leen taxaw, doon na ko def ci nekkuk sëriñ bi, nekkuk Serigne Cheikh ak ginnaaw bi Serigne Cheikh jógee.
Muy jëmu joo xam ne boo doon xool dafay mel ni sax jàmbur ñi la gën a taxaw ci ak njabootam. Loolu waxin la, waaye bàyyil na ak njabootam loo xam ni ba yowmal xiyaamati kenn du leen gis fu ñu leen wërta gis, kenn du leen dégg ci loo leen wërta dégg, duñ sonn te duñu lompañ, ndax loolu la leen fàggul. Koo ci gis naw nga ko, koo ci gis xam nga ni mat na lam doon, muy góor di jigéen.
Sëñ Mbàkke de moom masaa toog ci moom wax ci Mbàkke Mbàkke dara, da naan ñokket jóg dugg ci biir pour manifester la ne la lii ngay wax neexuma. Même kooku bu yéesoon sax, boo waxee dara lu ñaaw ci moom day jóg te sant Mbàkke.
Sëñ Maodo Touré Sëñ bi daf ma fa daan yónni. Bis daf ma wax ne ma ñi ma xam de sëñ Mouhamed moo ci gën a dëddu àddina, ndax li gën a jafe la def mooy am alal dëddu ko, am baat dëddu ko. Mu ne ma loolu mooy dëddu àddina. Mu ne ma am na alal dëddu ko, am baat dëddu ko. Waaye nit Yàlla yi moom xam nga seeni mbir. Su ma fa masaan dem daf ma daan jox ay téere yu bari, ne ma joxal ma ko sëriñ bi, ndax dama bëgg bu ëllëgee barab ba seede ma. Waaye li ma gën a yéem mooy téere yooyee mu ma doon jox yépp a ngi ci biir barab bi. Yépp a ngi ci biir barab te loolu la ma daan wax. Su ma demee ma doxee yitte pare mu jox ma ay téere ay bari, ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ bi, ndax dama bëgg bu ëllëgee barab ba seede ma. Alhamdulilah.
Bari na ay barab yoo xam ne da daan bàyyi bu guddi mu sarsay oto ak la ci ànd lépp wàcce ko fa, dema ndànk, ma sàmm du yëg, ma dem du yëg, kam ko defal bu ko waxut moom noppi na ca. Nga xam ne moom day def rek ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba.
Fii ci kër gi mu taf fii ci Taïf rek, bis dañ ciy waxtaan, mu ne ma sëriñ bi kenn ku ne ak ni mu koy seete. Nga xam ne kon da nga yëg ne lii da koo defoon ngir sagal sëriñ bi rek, ndax 87 la noppi, mi ngi fi jógee 2005, te tabaski, tamxarit, diggi gàmmu, rakk ji gàmmu la dëkk ci kër gi. Waaw, sanc bi lépp ci kër Cheikh Moustapha Guèye la ko dëkk. Ci juróomi weer rek la dëkk ci kër gi, te kër gi bi mu noppee 2007 la noppi woon, de 97 la noppi woon ba 2005, juróomi weer la dëkk ci kër gi. Nga xam ne da koo defoon rek ngir terale ko sëriñ bi ak gan ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ngir Yàlla ak sëriñ bi.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في خابوا بالحلاوات.
Mboolem ku yaroo ci keppaaruk Sëriñ Mbàkke Soxna Lo jële nga fa yar goo xam ni foo mën di dem soo fa jëfee ñu naw la, ndax mën a yar gi nga xam ne moo nekkoon ci moom ak mën a yee nit ci àddina.
Am na ci ay xew-xew ci xale yi, bis daf ne ma bëgguma leen a nax, bëgguma ñu nax ma. Mu ne ma bu di jaawale ñaar, ki nga xam ne liñ koy defloo da koo man ba njuum te fekk ko ci, kooku da nga koy jéggal mu dellu ci liggéeyam. Ki nga xam ne nag liñ koy defloo da ko mënut, dañ koy seetal leneen. Waaw, kër gu mag moom noonu la, xale boo koy yar faaw ay njuumte di am. Waaye nag ñi mu yoroon ñëpp da leen doon xoole seen waajur ya ak seen maam ya, fi ñu jaar ba agsi ci kër gi, bam agsi fi mu agsi ci ay loxoom. Moo taxoon ñoom ñëpp itam da leen a jàppe woon comme ak njabootam, jàppe leen comme ay doomi boppam, waaw.
Fédération bi nga xam ni ñoo ngi ko sos ci atum 1965, Serigne Mbacke Soxna Lo amoon na ci taxawaay bu ñëpp ràññee ci yaatal mbooloo mi ak teg leen ci yoon ba noppi ànd ak ñoom liggéey bi, ndax ci atum 1987 ci la gën a yaatal liggéey bi, ndax ci la sos structure wilaya.
Képp ku mos a laq ndam, suñu borom laqal leen ndam yoo xam ni seen xel xalamu di ko daj ba ngeen di ko ñaan. Loolu daal moom la leen warlu ci liggéey bi, waaye nag sas na leen yéen it daayira bi na ngeen ko ci góorgóorlu muy doxinu àdduna. Ma am ngeen mag ñoo xam ne suñu borom dogal na boo ko sëñ Cheikh di tàmbali ci ñoom la ko tàmbale woon.
Yitteem yi gën a kawe la bokk muy daayira bi, waaye nag mas na ma ci wax loo xam ne war nañ ko bàyyi xel mu ci yaatal gi, ndax bis wax na ma ne ma na ko Serigne Cheikh bëggee woon bu ko ni amee woon tey jii Serigne Mourtala ne ci bopp bi, boobu Serigne Mourtala ngi fi. Kon wane na ni Serigne bi moom bi mu koy def yoon wee taxoon mu di ko def, waaye du woon yëfi boppam. Kon nag lépp les ci man ci yaatal ko, ñoo xam ne yëfi lislaam la, ndax buñ ko defee yëfi kër rek mu xat, dina xat. Te nii la ma ko waxee, daf ne ma sëriñ bi ni mu ko bëggee woon bu ko ni amee woon tey jii Sëriñ Mourtala ne ca bopp ba. Pour bëgg a wane ne rek kon yëfi sëñ Touba la, Bëgg a wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa la.
Sëriñ Mbàkke mi Yàlla ko tànne ca biir tànne fi baax yi fi gën, lii tax mu di gella war dib sang yaa sarale. Sëriñ Mbàkke soxna loo moo mën a teeru gën te xam teraanga, kum yeewi nag ngërëm ba am yaraanga.
Taawub Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi mi ngi fi bàyyi ko wuy ji suñu boroom ci le 1er juin 2005, bàyyi fi jëf judul mës a fay ci lu baax.
Kon nag mooy itam wàcc na ni ngeen wàcc yéen ñii ba tuddee ko ko, mooy itam wàcc na ndax def ni ma def lépp. Kon nag lii dañ koy sant Yàlla rek, di ko ko fàttalikoo te di ko ñaanal fa mu nekk te am ci moom yaakaar lool, ndax fii mu ne day xem kenn ku ne xemmeem na sax nekk place am, ndax nekk fi barab di fa duñ def lu baax ba xëy ba gis sa borom te mos laa tarxis benn yoon, lef loo xam ne ndam la.
Rakkam ji nga xam ni ñoo bokk ñaari waajur muy Serigne Abdul Fatah moo ko wuutu ci xilaafa njabootuk Serigne Cheikh Mbacke ci atum 2005. Moom Serigne Abdul Fatah Mbacke mi ngi gane àddina ci atum 1939. Moom it fi ñu jaarale magam ji rek lañ ko jaarale ci wàllum xam-xam. Mu jàng alxuraanul karim ba mokkal ko, ndax ci Taïf la dalee. Moom it jàngee na it ci Daaru Rahman. Waaye ginnaaw bi mu mokkalee alxuraanul karim ba jàng xam-xam ba noppi, ci la daldi dugg école française ci Saint-Louis. Bi mu jàngee ba am baccalauréat, dem ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ginnaaw bi ci la fa bàyyeekoo daldi dem ci réewum France wéeli am njàngam. Mu nekkoon jëmm ju géeju ci xam-xam, doonoon intellectuel bu mag bu ràññeeku woon lool. Lépp nag mu laytaaye woon ko ak njullite gu mat sëkk, doonoon it murit saadeex.
Ab jullit la, ab taalibe la, nit ku baax la, nit ku rafet jikko la.
Ah, kooku moom leneen la moom. Sëñ Abdou Fatah moom exceptionnel la.
Dama daan faral di wax ni suñuy wax ci Gaynde Fatma, ndax man fekkewuma, du fekke naa jamonoy sëñ Cheikh, mais dunduma ko woon. Buñ daan wax ci moom te tudduñu turam, damay jàpp ni sëñ Fata la ñuy wax, ndax nuru gum ko nuru aw doxalin, nuru gum ko nuru daanaka ci lépp rek.
Loo mës a dégg ci sëñ Cheikh nga di ko déggandeem ñu ni sëñ Cheikh nii la meloon, sëñ Abdou Fatah moo ko doon, moo ko existé. Ku néewoon ni wax la, ku noppi la ci lu bari, ku maandu la, ab jàmbur la.
Mooy jenn jëmm joo xam ne ji daal liñ ci njëkk a war a mën a xam daal mooy doomi Serigne Cheikh la joo xam ne ji mu ñëpp d'accord nañ ne moo gën a niru Serigne Cheikh ci ay doomam, ci ay doxalinam ak ci ay meloom.
Ku sëtoo Serigne Touba juddu ci diggante Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi turandoo ma nga ne toog ak soxna Loo Diop, waa Kër Lat Joor, xam nga ne ñooñu déjà seen juddu rek matale ne macha Allah seede.
Man bu sama xel nekkee ci moom, li ñuy wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha li taxoon ñu koy wooye njañ, mu mel ne luy toroxlu ci kanamu Cheikhul Khadim pour bëgg ko bañ a diir mbagg. Benn bis sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko njañ bi da nga koy dindi ndax yow nite lañ lay doyee. Waaw, booba ma ngi koy am lu mu koy tegtal. Bu ma gisee sama xel nekkee ci sëñ Abdou Fatah diggam ak sëñ Mbàkke, man noonu laa koy gisee.
Nit bu fekkee ne da nga bàyyi ko fu baax, Yàlla baaxal la, nga bëgg lu baax, ak kon sunu borom moom matale na lépp ci yow. Te yooyu moom daje woon na ci moom. Muy nit koo xam ne kii ku bëgg mbokk la, nit koo xam ne kii ku sàmm kóllëre la.
Taalibe gi de moom foo ko takk weesu na ko, ndax am na ci loo xam ne yi ci Sëriñ Saliou Touré laa ko dégg rëy mu law. Keroog ba mu amee benn waa joo xam ne mënees na koo tudd sax, waaye comme que luy dem fépp la, ñu bañ koo tudd moo gën. Waxoon na ci yoonu murid bi wax ci ay kàddu yu tegganiku tegginiwut. Sëriñ bi daal di jël dégg ne loolu moom kenn war koo bàyyeeg sëriñ bi, sëriñ bi di ko faj. Daa fa waxoon ne daal ne sëñ Tuubaa li mu war a def def na lépp, waaye liy war a xew gannaawam nag ñun la ko bàyyeel, ñoo ko war a faj. Jël ci ay décisions yu ferme ba nga xam ne bi décision yam ca jël engagé na ko. Sëñ Saliou dégg ko, yónni sëñ Saliou Touré Ne ko demal, boo demee ngay la Abdou Fatah, dama koy ñaan waajoo ju waxoon wax ji te fas yéene jëflanteeg moom, maa ngi koy ñaan rek mu dimbale ma ngir sëñ Tuubaa bàyyi ko, ndax xam naa lim ca nar ak fa mu ko yëfee toll, waaye loolu lépp nañ ko bàyyi ak sëriñ Tuubaa rek. Mu door na ko ne mu door na sëñ Saliou Touré bàyyi neekal sëñ Saliou lu ma ci jàppoon bàyyi na ko. Te boobu moom dong du fi sëriñ sëtub sëriñ Tuubaa, sët yu ko magang fi, yu magang fi, waaye moom moo wax gisoon ne moom wax ju mel noonu buñ ko waxee ci sëñ Tuubaa moom moo ko war a faj.
Am na benn cadre bu ñu ko mas a indil foofu ci kër gi, ñu indil ko ko, ma cadré ko, cadre Serigne Cheikh bu mag la, ma cadré ko tegal ko ko ci salle bi. Waaye bi mu génnee toog ci salle bi suba teel, daal di xool photo bi, daal di sëggaat, fekk ma di ko xelil café, mu daal di ne ma xanaa lii yaa ko fi wékk? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dindi ko, daf may déranger. Loolu la ma ne ma dindi ko, ma daal di koy wékki. Photo boobu maa ngi ko may ku ñuy wax sëñ Lampaloo ca Taïf, jiite école ya. Kon xam nga mbirum sëñ Cheikh moom daw ko sàggane ci biir yi waxam it, loolu da nga ko ci daan sentir waxtu wu ne. Waaw, loolu dégg naa ko ci moom, déggati ko ci.
Gëmoon sëñ Touba lool lool lool. Suy wax ci moom, fànn yii ci nit ñiy waxee du yooyu, du ci yooyu lay wax, ndax daf naan sëñ bi fañ koy seet dañoo bàyyi lu baree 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 bari loo xam ni fesaluñ ko wan ko nit ñi. Fitu sëñ Touba da ko daan tudd ba day am fu mu ko yóbbu bu ci daan wax njàmbaar gi ak jikko yu mel noonu, yooyu la daan faral yo moom foofa la tegoon bëtam.
Mbiram yëpp daf ko nattoon ci àndaari sariya. Dawul joxe di ko yàq ba mu ëpp, waaye dawul dégg farata mukk di ko ñiiblu tamit. Yan bu diis gan la yore woon, yore ko ci njaboot gi fi Sëriñ Cheikh bàyyi, yor ko ci njabootu boppam, yor ko ci mbokki taalibe yi, yor ko ci yeneen tarixa yi. Képp ku di jullit rek mu toggoo sa coono.
Royukaayam muy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di waajuram, ak sëñ Mbacké Mohamed mi doonoon nit kilifaam di sëriñam. Loolu it bis bu ne dalay wan ni ñooñu moom, wax dëgg yàlla, fa mu leen tegoon kawe na trop, kawe na lool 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 lool.
Abdou Fatah, bu ma bëggee wax ci moom, damay wax ne ku am yar la. Waaw, ku ay waajuram yar na, yar la, yar na ko, yar nañ ko ci topp kilifa, parce que Serigne Mbacké Soxna Lo kilifa la ko defoon, def ko comme ni ñu ko defee kilifa ba pare mu soog a nekk lu ñu lépp lu ñu wàlla bokk bokk ko, moom kilifaam la ko defoon, def ko sëriñam, def ko conseillam, def ko wasila. Donc loolu xam naa ci lu bare bare bari.
Mooy doomi Cheikh Fatma, moo rëy jëf tër, moo rëy ndam, ki moo siggal diine Cheikh Abdou Fataay borom Taayif. Moo yaru, moo tey te moo gëm yàlla gëm gu rafet, kennal ko, doyloo ko, boole wóolu toog Taayif, silwiise am fayda boole fulla jaajëfe yow.
Fonkoon nam njàngal ba mu ca tolloo jàng na ba bi muy nekk ci di sëñ Abdou Fatah, nit ñi di ko xam, xam nañ ne lépp lu nit di war a xam, lu doomi soxna di war a xam rek, xam na ko, muy ci diine, muy ci àdduna.
Man ginnaaw bi sëñ bi nelawee laa am ak moom jaxasoo, ndax ànd naa ak moom ay tukki ay yoon. 2005 gi sëñ bi nelaw, 2006 bi mu tàmbalee tukki ba 2012 ni mu bàyyee tukki, ñoo ko ànd, fu mu dem rek ñoo ko ànd. Man moom sëñ Riñ loo bëkk néeg ñoo ko ànd.
Il était plein de valeurs et il incarnait toutes les valeurs, toutes les valeurs positives.
Ñi nga xam ne xamuñu ko, dañ ko doon séen muy dox wala ñuy dégg turam rek, ñoom la ñoo ci am ak xaw a am ak jaaxle. Waaye ñi nga xam ne xamoon nañ ko, xamoon ab doxaliinam, mooy ci sëriñ Abdou Fatah bi fi sëriñ Cheikh nekkee, bu daa bokkoon ci ñi gën a jege sëriñ Cheikh, di wax ak sëriñ Cheikh. Sëriñ Mohamed Mbacké bi mu nekkee ci fii itam, sëriñ Abdou Fatah mooy ki nga xam ne bi moo toppoon ci moom, waaye daf koy faboon léppam jébbal ko sëñ Mohamed Mbacké, doonub taalibeem boo xam ne bii kenn natteelut ak taalibeem, di lu mu am jox ko, lu mu ak xam itam wax ko, encadré woon sëriñ bi itam ci ay jëfam ak ci xam-xam.
Fata donc am na kilifa, am na yar, am na teggin, am na fulla, am na fayda, te soxlaalu dara dara dara, feesul bëtam. Loolu nag mooy ku doylu. Boo doyloo, gëm say waajur, gëm yàlla, xam sa bopp, da ngay daal di neex a nekkal.
Sëñ Abdou Fatah, ku ne xam na ni Kenn werantewul ak intellectuel am. Te man gis naa ci diplomatie bu ñu àndaan tukki nii ba ñuy dellu si, maanaam du xam dara. Sëriñ Lo mi nga xam ne moo yor protocole am, yor léppam, moom lay bàyyee lépp, moo koy wax toogal fii. Bu avion bi annoncé mu ni ko mën ngaa jóg, bu waree dugg ci avion bi, bu duggee moo ko joxoñ chaise bi muy toog. Te loolu yëpp man xam naa ne ba mu koy xam booba maag sëriñ kenn judduwu ci, waaye bàyyee gi mu ko bàyyee mu yore léppam moo tax mu topp ci ginnaaw.
C'était un intellectuel aussi. Waaw, xamoon na diineem ba pare di ko pratiquer tamit, ubbeeku ci connaissance intellectuelle du monde.
Moom dafa nekk nit ku organisé, lenn lu nekk itam ak kam koy def loolu, lenn lu ne ak kañ la koy def ak waxtu wam koy def ak yooyu. Dafa nekk nit ku organisé ndax nit la koo xam ne même ab duggam akub génnam sax bu dee xam nga ko jërul di laaj kenn. Léegi ab jëflanteem itam noonu la, kenn ku ne ak lam la féetale woon.
Jikkooy Serigne Mbacke Soxna Lo mooy jikkooy Serigne Abdou Fatah Mbacke mi. Baax gi, dal gi, tabe gi, maandu gi ak yaatu gi, lépp a ngi woon ci moom.
Ci wàllu jikko mooy valeur yi nga xam ne tàbbi na ci ñoom, ñu donn ko ci ndey, donn ko ci baay. Ndax ku xam Serigne Cheikh xam ko ci fulla ja ak fayda ja ak tabe ga ak boroom li ñuy wax visionnaire. Voilà, loolu moom ak dëggu gi.
Mu nekk nit koo xam ne nit ku bëgg lu rafet la, ku daa rafetal. Diirub li fi magam ju baax jógee nekk, Sëñ Abdou Fatah kenn xamu ko, kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Tuubaa sax man nga ne du fi jaar. Ndax lan? Ndax rafetal ak topp ndigal ak nosu, te xam ne tànk sëñ Mouhamed mi ngi fi, moom wërta def lenn loo xamante ne bii day wane ne bëgg na ab cër wala mi ngi yóotu dara wala bëgg na dara.
Nit la ko yaroon boppam ci biti ba ñépp di ko wax, waaye yar gi ci biir ko ëpp. Soo ko masaan fekk ci biir néegam sax da ngay defee ne xëy na kuñ pine la mbaa dara, ndax wettalikoo gum daan wettalikoo suñu borom.
Mu amoon ay jikko yoo xam ne jikko yu kawe la, ndax Yàlla du ko dimbaloon mu dund ak Serigne Cheikh, dund ak moom daan te Serigne Cheikh feesoon dell bëtam, gisutoon lenn itam lu dul moom. Am na bis mu ne ma man de Cheikh Abdou léeg-léeg sax nag damay xaw a am jafe-jafe, ndax daal su damay toog nit waaye ba sama xel damay sëñ Cheikh rek day xaw a doy waar tuuti, am kàddu goo xam ne sax moom la jëfandikoo. Loolu di wane ne moom da ko doon roy, ndax da ko nawoon, du njuréel gi moom lañ seqoon, déedéet, jikko ji la nawoon, jikko ji sëñ Cheikh yoroon te bu xam ko ndax dañoo dundoon. Sëñ Cheikh defal ko doo xam loxol ndajooram, wóolu ko, doyloo ko.
Mooy ni mu doone woon nit ku ubbeeku, nit ku yaatu, nit it ku organisé, ku am ay principe, nga xam ne lenn lu nekk am na nu mu ko càmbaree ba tërale ko noonu di ko no doxale, te mu jafe, muy jafe lool pour mu soppi ko.
Wax dëgg Yàlla, gore moom ak muñ ak doylu, ku nekk ci moom ba jóge fi te di ko roy dara, yaakaar naa deesu la ci sikk, ndax dana la ko won, dana la ci tàggat.
Muy koo xam ne kii itam ku amuk yëg la, te yëg dafa am solo ci nit. La nga xam ne moo koy taqaleeg nit daal, jàpp naa ne moom, wala li tax muy gëj a gisee ak nit, jàpp naa ne ca kooka lay doon, waaye du ci moom. Te loolu lu am solo la. Ñi nga xam ne ñoom lay ñoom ñoo jëflanteeg moom ci wàllu diine ji, wala ñu jëflanteeg moom ci wàllu àdduna, wala ñu jëflanteeg moom ci wàllu bokk, ñëpp xam nañ ci ne ku mat la, ku matale la, te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Xam naa ci moom it nag moom ne nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku mën a muñ la, nit ku dal la, te loolu lépp dala koy wan, ànd ko yow di la ko jàngal, te du la ko jàngal ci ay wax, dala koy jàngal ci moom nga di ko gis. Ndax da nga gis loo xam ne nii Leer na la naññ loo xam ne bu ko bëggoon faj mën na koo faj, waaye dana ko muñ mu jàll ba nga xam ne bu ëllëgee yow sa bopp sax te loolu ngay roy ci moom.
Tab gi li dafa metti woon sax ci moom, ndax tab gi ci wàllu jëflanteem daf ci daan bàyyi xel suñu borom bu baax ba mujj mu diis gan gan ci joxe gi, ndax day mel ne joxe gi joxeetu ko ci sago, waaye day mel ne nga laaj ko tam yor te joxu la, Yàlla la ci bàyyi xel.
Sëñ Abdou Fatah bi mu fi nekkee xoolul kenn, geesuwul kenn, talul lenn lu dul lu ko magam ju baax jooju di sëñ Mbàkke Soxna Lo digal, lu mu ko joxoñ mu topp ca, te talul leneen, bëggul leneen itam.
Sëñ Abdou Fatah moom itam Yàlla da ko baaxaloon, mu am cër, ndax cër suñu borom moo ko joxe.
Sëñ Fata borom personnalité, bëgg lu baax, bëgg lu baax. Sama kër gi bi ma paree dafay ñëw, bi ma ñëwee lu baax lu ne wax na ma ko. Loolu mooy borom xol bu rafet. Sëñ Fata du jege wala mu ànd ak koo xam ne da ngaa doyadi wala da ngaa ñàkk personnalité ak loo bokk ak moom, boo amee yenn comportement yenn defi ni moom mën na la faa bàyyi. Waaye nag soo baaxee jub nekk li Yàlla bëgg ak Sëriñ Tuubaa, sëñ Abdou Fatah mën na laa def comme morom.
Xam la boole fulaat taar bu mat xajaban Cheikh Mbacke wul ko lool xëy dink ko Taayif naalal xilaafata xat saat wiraasatuhu kansul faqiiri Sëriñ Abdoy borom Taayif.
Di nit koo xam ne ku bëggoon ak mbokk la te fonk ko, nit ku nangoon kilifteef te xam nan lañuy yilife, nit ku gore, di nit ku maandu tamit te am yërmande lool, nit ku yaroon jëmmam comme niñ ko xamee ci bitti, waaye ni mu ko yare woon ci biir sax bu fekkee jaxasoo nga ak moom loolu moo rawoon. Mbokk bu ñu ko daan wax ñu bari niñ koy firee dafa sore woon lool ak gis-gis bi mu ci amoon, ndax bu ñu nee mbokk rek dañ naan lu mbokk ak moom, ñu ne ndey wala baay wala mbokk koo bokkal sa ku sa baay bokkal wala yu demee noonu. Waaye moom mu bokkoon ci ni mu ko daan firee lu mel ne xis ni ñu Alxuraan di waxee ci xis sab Noox.
Sëriñ Abdul Fatah nag moom yaari yëf mën naa la ko cee wax. Benn bi mooy jëmm la joo xam ne wàllu mbokk gi ñor na ko ñor goo xam ne bu ngeen dee waxtaan te wax ji moom yéen a ma ko gën a xam, wax ji du bari du kawe, waaye mbokk gi itteel na ko lool, taalibe gi yoon wi itteel na ko lool. Seeni wax lépp lu mu gudd gudd daanaka du génn yaar yooyu le.
Noox bi doom ji di bi mu wootee woote sunu borom tabaaraka wa taala tam lànkoon bañ a wuy si doomam bañ a wuy si, bi mu ñaanee suñu borom pour mu musal ko daf koo xamaloon ne ko bokkul ci sa ñoñ. Moom nag mu daan firee ak mbokk muy koo bokkal lislaam. Loolu nag doonoon lu ko ñor. Moom la aaya bi di wax naan auzu billahi mina shaytaani rajiim xaala yaa nuuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun xayru saalihin fala tasalni ma laysa laka bi ilmun inni a'izuka an takunu min al jahilina. Kon wanoon ko ne du doom joo jur rek mooy mbokk wala koo bokk ak sa baay wala koo bokkal baay. Kon nit ki nga bokkal lislaam kooku rek mooy sa mbokk. Loolu nag bokkoon ci lu ko inspiré lool, mu daan ko wane ba taxoon xëy na ak jaxasoom ak ubbikoom yemutoon rek ci yoonu murit, demoon ci ku mel ne tariixa yeneen yi ci des yépp la jaxasoo doon. Loolu ñu mat ca seere ndax doonoon nañ ay tànkam yoo xam ne daanañ ko dox ci kër yi yépp.
Ko waajal bu muy jóg moo ko jàngal, li muy jëf moo ko tànnal, ñi muy jébbal borom Taayif. Moo tax ma ñaan Yàlla man mii ndax mu boole may ci gaayam yi muy xala jébbal bis borom Taayif.
Sëriñ Abdul Fatah Mbacke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi mbooleem xalifa Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon yi mu jamonoon teeloon jaxasoo woon ak ñoom, waaye it ay jëfam muy ay addiya yoo xam ne daana dem ci ñoom bu baax a baax.
Mel ne sëñ Saliou nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi Ndakaaru, daanañ toog ba reer ba noppi ñu woo ko ne ko ñëw wël wuy ji sëñ Saliou, mu topp guddi gi jógee Ndakaaru ñëw Touba. Bu noppi gisee ak sëñ bi bu wàññi ko day dellu Ndakaaru. Ñu bare waa Touba boole ni sëñ Abdou Fatah ñëw na fi biir, ay benn ko fay gis wala ñaar, waaye ñu ci bari sax doo daaw ñu ko yëg. Problème bu ma saam ci yoonu murid wet ci jamono yooyu Sëriñ Saliou daana ko woo mu toog ci ak moom wax ci ak moom la ñuy xalaat.
Ku mel ne ay sëñ Saaliw ñu mel noonu moom ak ku mel ne sëñ Sidi Muxtaar daanañ fa ànd, daanañ xëy 7 heures Saaliw Jaxate téléphone ma ne ma waxal sëñ bi ne ko mu wuyu, ñu dem fa 7 heures ci suba bañ sonete tisbaar mu door koo yebal, mu door a ñibbisi. Loolu def nañ ko defati ko lañ daan waxtaane itam xëy na jub waxtaan yoo xam ne mënees naa toog di ko waxtaane, xëy na jublu ca woon loolu. Waaw, loolu moo tax ku mel ne sëñ Sidi Muxtaar tamit ànd nañ fa ba tey.
Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi ñu mënoon a yar lañu, ndax képp ku ñu yar feeñ na bu baax a baax ci sa dund, ci fépp foo nekk ba jëf daañu la naw.
Sëriñ Abdou Fatah de man de nekk naa moom diir bu yàgg boo xam ne bi ak njabootu boppam ak ñoom busuma gis mu jëlub loxoom dóor ci nit. Kenn ku ci ne lam lay yare daal ci toog yam ay defeenam ak ci ay waxinam la la yar, waaye doom joo xam ne ji masama gis Sëriñ Abdou Fatah yorob yar di la dóor, musuma koo gis.
Kenn ku nekk ci ñoom yar na la yarinu lislaam te mu doonoon lu ko ñoroon, ba ci ñun ñii nga xam ne daanaka mën naa ne nag sax xam naa amutoon ñaari njaboot. Damaa jàpp ne sax xëy na njaboot gi ñu ko joxoon ñoom ñoo ko gënaloon sax njabootu boppam, ndax fekk na ndax man bi may am 8 at laa dugg ci loxoom, te bi ma ciy génn am naa 41 at, te mosuma fanaan àll wala ma yendu fu ma yendu lawut, mosuma ko mos am 41 at bi may yeeyu ko def naa ko. Te it 2015 yaakaar naa ne ba 2012 la ku ñuy wax sëñ Mbàkke sa yeewi ko, ba 2015 yaakaar naa ne mosuma am bis bu ñu waxut. Waaw, ndax lii mu daan def loolu lépp ci fànn yooyu man la ko daan def loolu.
Ab yareem àndut woon ak ay wax, moom ci jëfam ak ci jikkoom ak nekkinam ci la lay yar. Waaye néew na lool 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 ma musaan koo gis muy jubbanti ak i kàddu, loolu néewoon na lool. Waaye foo jëfee lu dul noonu wala nit jëf ko rek, bu ko ñëwee ci moom dina xam ni moom lii mu jëf du noonu te du ko wax, mën na cee bañ a àgg.
Daana def action ca feneen, su la bëggee yar te bañ nga def ko day ñëw di la ko nettali. Bu dee lu war te def danaan la ah diw di dégg naa ko muy def xëy na nangam, waaye loolu jàpp ko loolu nangam, fekk waxut ne diw na def loolu, waaye yow la bëgg a wax ne loolu jàpp la. Noonu la daan yare. Bu ko defee nag comme jikkooy sëñ Seex ak yu demee noonu itam dala ci daan wax, di la wax li nga xam ne war nga ko caa mën a royee, wax la li nga xam ne war nga ko mën a bàyyi, te xeebu ci woon kenn itam, xeebu ci woon kenn ci waxtaanam.
Ci njëlbeen ñun bi ñu fi ñëwee, man li ma wax mooy sëriñ bi dala fee indi ngir nga jàppale ma ci kër gi. Kër gi nag gone yee fi nekk, yaral ma leen te jàngaleel ma leen ak taalibe. Man loolu ma wax, loolu rek xam nga loolu daa doy sëkk, yar ak jàngale te taalibe. Na ma nag fii boo ko xàmmee fa nga jóge woon, ndax fii li fi nekk ak ñi fi nekk sëriñ bee ko moom. Man sëñ Abdou Fatah bi ma fi ñëw loolu ma wax, man na ko jërëjëf Mbàkke, waaye na nga ñu ñaanal bu baax lii nga nu yéene ba yéene ñu def ko ci ñi nga xam ne ñoo leen féete ak mag, yàlla nañ ci am ndam.
Dongay tarbiya yi ñu ko joxoon itam nit la woon koo xam ne ni mu la jàpp naa ne ñooñ ñoo ko gënoon a ñor sax ci njabootu boppam gi mu jur, ndax taxawu na leen taxawu yoo xam ne lépp mat nañ ci seere. Man ba ma fay dem yaakaar naa ne ay juróom-benn nit xëy na laa fekkoon, te comme noonu ma la ko ñama fa fekkaat bari nañ. Mu nekkoon kuy tarbiya ci xaal tamit, comme ni ko sëñ Tuubaa di waxee ca xuqa, ca façon boobu la doon tarbiya. Waaw, minhum rabbin bi xaalin wahdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil isaaraati. Ndax mboolem donga yama fa fekkanteel xawma ci kenn ci ñoom koo xam ne dan mas nga koo dégg ci jubadi mbaa nga dégg ko ci lu mu warta nekk, bi muy ne ci bu tàbbee ci loxoom ci biir kër gi ba nam koy génne. Te itam kenn ku la mën a wax ne mas na laa woo di wax ak yow ci ne la del defe nii wala del defe nii itam xawma ko. Kon loolu tarbiya xaal rek lañ ko mën a jàpp, diirub lañ fa nekk. Ñu gën a loon ko itam ak njabootam, ndax ak njabootam daan na leen jubbanti, ñuy gis jubbantik saahir xëy na mbaa mu teg leen dara, waaye ñun ñii ñu ko joxoon fasut yéene kenn ci ñun am lu la naqari mbaa nga dégg lu la naqari ci biir kër gi.
Dong itam man moo ma daan waxal boppam ne ma dong yii di daje ci kër gi baa ñi ngi daje ci sama kër gi ba tey, baa ñi ngi daje àllarba ba tey, moo ma xam daan ma xamal itam li njariñul muritu, ndax mas na maa wax ne ma li ma gën a metti mooy am na ñu nekk ci daara ji wala ñu nekk fi ba jóge fi te xamuñu njariñul murit, njariñul daara. Man sëñ Abdou Fatah ci boppam wax na ma loolu. Kon nag kooku it ku bàyyi woon xel daara yi la, ku daan waxtaan ak mag ñi la, ku daan fàttaliku mag ñi la itam.
Sëriñ Abdou siggil te daagu tiwi yow Mbàkke góor yabu la, yow lewetoo soofuloo jaajëf borom Taayif, ko ànd ak moom na sam xel dal te bul dayadi te bul xëccoo bul xiiroo kenn fii Taayif.
Sëriñ Abdou Fatah ak magi taalibe bi itam dafa leen a jàppoon daanaka comme magi taalibe bi dafa leen defoon comme ay waajur, ndax daa doon wax ne képp koo xam ne ki dafa liggéeyal Cheikh Moustapha wala mu liggéeyal sëñ Cheikh boo toll fii ñu toll muy ku mënti doon rek, man Abdou Fatah jàpp naa ne maa la war a yor. Balaa na defal magi taalibe kenn ku ne daana defal loo xam ne lii bokkut ak la muy defal moroomam.
Mag ñi itam def na ci ay doxin wax, ndax nee na moom Li ma gën a tëlee seetaan bokk na ci ku liggéeyal sëriñ Modou Moussa wala nga liggéeyal sëriñ Cheikh wala nga liggéeyal sëriñ Mbàkke ba sa doole jeex ngay tumuraanke. Waaw, loolee ba ma ko wax itam nee na man danaa ca dox. Am na kuñ daan wax Baye Moustapha Lo ku nekkoon Dakar yooyee jamono, nekkoon na fa nekk wax xëy na moom sax, waaye am na lu mu ci waxoon, waaye daayira ba gannaaw bi itam moom waxal bopp ne ma danaa wax sëriñ bi ñu indi ko Taïf, ndax moom ginnaaw yoru fa soxna bàyyi fu amu fa doom ba noonee ca la mujj. Kon kooku ku daan yëg mag ñi la, ku daan yëg magi murid yi la, ku daan yëg taalibe la.
Daf daan wax ne munta gis ku sonnal sëriñ Seex ba pare wàññi ko di sonn. Loolu ñu mat ci ay seere, ndax ku mel ne Baye Mat Sëy nekk dëkkoon Bayla, mu joon toxu si fii ci Touba, rahmatullahi alayhi, mu taxawu ko taxaw yu am solo am ci bu masaan man ak bu mën a dee. Da ko tàmbalee ca kam daan àndal sax, ñu di ko wax sëñ ba sant ñaan, nga xamatu nu mu tudd, ak ñooñ ñëpp, ay Baye Serigne Guèye, sëñ Moustapha Mbaye, ba ci Baye Amdi ak Baye Sidi ñaan. Bu masaan jóge Ndakaaru ñëw ci biir kër gi, ñoom ñëpp la leen di woolu ci, ndax booba ay tànkam bëreegul ci biir Touba, waaye ñëpp la daan woo. Ñun ñi ñooy dem wooyi leen ñu ñëw, mu defal leen ay teraanga ci bëccëg bi, defal leen ko ci guddi gi, ba fatoom jot mu door a fatu. Ñoom ñëpp ku ci mas a wéradi itam, ba Baye Mat Sey ñooñu wax, man mii maa ko yóbboon hôpital Matlaboul Fawzeyni, ak léppam taxawam yépp man mii maa ko def, ak magi taalib yooyu yëpp. Mboolem ku fi mas a xewle jox na, bu dee xew jàmm ak bu dee xew leneen a ca des, yónnee na fi ma xaalis mbaa mu jox la aw nag nga yóbbu ko fa. Ñun ñëpp ab liste la ko defoon.
Digg moom mag ñi itam, rawatina mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara Serigne Cheikh yi, magi murid yi. Sëñ Abdou Fatah bu nekkee Touba sax, li ñenn ñi xam ci moom nga xam ne xëy na jàngu càmmoñ meeg yooyu mën nañ xamuñu ko, ndax du ko waxee fii, du ko fi doxe. Daana wax ne bu ñëwee fii naan magi murid yi la namm ñoo ko fi tax a ñëw, te bu masaa di bëgg a ñëw daf may wax ne maa ngi ñëw wool mag ñi, nga xam ne balaa egsi rek danaa woo mag ñi ne leen sëñ baa ngi ñëw, nga xam ne buñ dañuy añ si wala bu dee ngoon yi dañ mën a rees. Su ñëwee kum ci gis dana ma xanaa da ngaa woo diw. Kon loolu ak fonkeel la ak yeneen yi mu daan def ci ñoom nag, seen diggal seen biir, kum ci xam ne sa wéradi wala kum ci xam sa yitte daan ci taxaw. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Kilifay aada yi ba ci politiciens yi ñu bëree bëri jaxasoo woon nañ lool ak Serigne Abdoul Fatah Mbacké. Mu nekkoon seen xarit, seen wëlëre, ñu daan jëflante ay jëflante yu rafet. Ñoom it ñu fonkoon ko bu baax a baax, daan sàkku sax ci moom ay conseil.
Moom nag xam nga bu ma nee dafa doylu woon, soxlaalul woon gouvernement dara. Waaw, kenn mësul ne ñëw na wax ma bii soxla wala mu diis ma bii soxla pour ma defal ko. Xanaa kay yow nitam ngay laal mu mer jóg, mu tax koo jóg, comme sëriñ ni mu daan def moom tamit ak Ablaye Wade ndeysaan, bu ñëwee ne ko kii moom nangam ak nangam wala ma créé ji parti léegi léegi léegi, mu ne ko waa sëñ bi lu ma def.
Relation bi ak diplomate yi moom li nga xam ne bii xam naa ko ci muy lu leer mooy fi mu nekkoon ci Dakar du yor fa bureau di fa nekk ab consultant. Am boo fa masaan dem, ndax su fa masaan dem bu ne saa buy xëy bu ne daana ànd ak nit koo xam ne mooy toog ci salle attente bi, ku ñëw laaj sëriñ bi nga ne ko toogal, soo yëgal ko ko jotee nga dem ne ko ku ñu wax diwa ngi fi, nga kooka dem gisee ak moom bu noppee génn. La nga xam ne bi daal xam naa ko ci, daa nga gis ambassadeur yu baree baree bare ñëw di ko seet si, daa nga seet ay ministère di ko seet si, noonu nga daan seet ministère di ko seet si itam, noona nga ko daan gisee baykat bi di ko seet si, sàmmkat boo xam ne bii daa yoroo itam wóor na aw nagam ma ngi ko bàyyi ci àll ba tam, noonu la ko daan seet see.
Bari woon na ñu daan ñëw ci ñoom, ci moom, te nag di jóge ci société bi ci fànn bu nekk, ay chef d'entreprise. Man xam naa ci ñoo xam ni la doxal seen mbir ba mu agsi fi mu agsi bokk na ca, xalaatam bokk na ca lu bare bare bari. Ay ñeneen ñuy yëngu ci leneen, wàllu sport ak wàllum commerce ak xeet yu demee noonu, fu ci nit ñëwee woon ci moom dina la diglu, ndax capacité d'écoute bi mu amoon moom, ab digloom moom lu may yéem la woon moom, ndax boo ñëwee ak nu soxla ba toll ak nu mbir ma toll, lu mu rëy rëy rëy, dina ne tekk diglu la ba mu àgg. Bu noppeet, bu amee lu mu xalaat bu mu la cay jox, dina la ko jox, te bu fekkee jëfe nga ko, yaakaar naa doo ko réccu.
Daanañ gis ne itam moom li ko Yàlla mayoon fii, man xëy na fi ma dem bëriwul sax, waaye li ma gis bëriwul, ndax bu dee ci wàllu àddina wi, mboolem xeeti politiciens yi ak parti yi ñu bokk, ñoom ñëpp dañ daan daje fii ci kër gi toog di kalante, di ay doomi bàjj rek doomi nijaay. Da nga yaakaar ñii sax bokk ñi nga doon dégg ci rajo yi.
Kon loolu lépp ak may la ko suñu borom may. Te façon nit bu nekk nag daanaa ko gis ci këram gi, bu dee ay kilifa, ay mbokkam, ay te ñëpp wax dëgg Yàlla fonk gum leen fonk dala koy wan, dalay jàngal nit, dala loolu sax dala ci jàngalaale loolu.
Ablaye Wade ku ne xam na nam demee woon ak sëñ Cheikh ak te loolee lu ci bari doon jaar ci moom sëñ bi mu nekkoon seen diggante, ndax doonoon élève bu Ablaye Wade, ku ne xamoon na étudiant am la woon. Waaye moom it bi ñu ak Moustapha Niass, ndax Niass aussi day wóllëreem doon xaritam, ñu seqoon aussi lu baree bari ak moom. Classe politique bi fi newoon yëpp nag, la classe de gauche bi, ñoom Landing Savané ak ñeneen ñooñu ñëpp. Kër ga daal mën naa ni arène politique la boo xam ne ñëpp fa daan daje si di sàkku si ay xalaat, di waxtaan ak moom. Mu am na rôle yu bari yum ci joué yoo xam ne feeñut, waaye yu am solo la. Bokk na ci Moustapha Niass mi ba muy taxawal parti, conseil yam ko joxoon, ba ak Abdoulaye Wade mi ba mu demee ba décider ni moom day bàyyi politique, ndax loolu àggoon na fa laata muy dem ba ñu convaincre ko ba mu dellusiwaat, sàkku siwaat réew mi ba jot ci. Loolee joué na ci rôle bu am solo boo xam ni man mii bari na lu ma ci gaaral. Ku mel ni président Macky Sall, moom aussi bi mu ci nekkee ci mbir mi te ginnaaw sëñ Mouhamed mu continuer kóllëre googee mu amoon ak sëñ Fata ba mujj jaxasoog moom lool. Moom it sëñ bi daan na ko conseil lu bare bare bari. Mën naa cee wax rek, man mii bis dama ñëw añee ci moom, ba ñu noppee mu ne ma ndax da nga am programme ci après midi bi? Man ko ah, wax ma rek li nga bëgg Mbàkke kii moom. Mu ne ma Macky Sall dafiy ñëw, bëggoon boo demul fenn nga xaar ko, bu ñëwee nga installé ko te ñëw woo ma. Ba loolu amee ma toog ba Macky ñëw, fekk tàkkusaan jot, ma installé ko ci salle bi. Booba Macky moom képp ànd dawal otoom ba ñëw. Bi ma yéegee woo ko, yëgal ko ni ko ñëw na, mu wàcc ñëw, ñu toog ci salle bi nuyoowaat jàmmante, ma jóg bàyyi leen. Ba ñu waxtaanee ba noppi, ma gunge Macky ba ci buntu kër gi, ci buntu bâtiment bi rek, ma dellusiwaat ci moom. Yàlla dogal kenn ñëwut, ñu toog ma ak moom rek. Mu ne ma ndax gis nga Macky? Ma ne ko waaw. Ci tubaab sax la ma ko wax, tu as vu Macky? Ma ne ko oui. Mu ne tekk ab diir ne ma ci tubaab ba tey, il m'a parlé de ses problèmes avec Ablaye Wade. Maanaam ay problème ak Ablaye Wade wax na ma ci, digal naa ko it. Pour wax rek ni ci wàllu politique moom ak xeet yooyu doon na ci am ay xalaat yu kawe kawe yoo xam ni defe naa ni ñi mu ko mus a seqal yépp wax ci ak ñoom jariñu nañ ci.
Mbooloom daayira wilaaya, Sëriñ Abdul Fatah Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ku ci amoon taxawaay la, nekk ci seen biir ànd ak ñoom liggéey bi. Am na ci lool Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moom la ko dénkoon, santoon ko mu ko doon doxal.
Mooy 87 turu wilaaya moom ñu ci baree baree bare ña ngi ko njëkk a dégg ci congrès bu amoon Njaaréem le 16 avril 1987. Te mu defoon discours boo xam ne bi discours bu am importance la, boo xam ne bi daanaka taxawaay ba yàggoon na lool, ndax discours ba yaakaar naa jege woon na waxtu. Ca la wax joojee la waxee woon ne danañuy réformer liggéey bi, jox responsabilité jigéen ñi ak xale yi, bu boobaa dañ leen di tuddee ab kuréel boo xam ne dañ leen di tuddee wilaya.
Alhamdulilah, bàyyi na fi ay valeur, parce que wilaya yi lim ci daj yépp dañ ko daan seede. Waaw, seede bi nag loo fekke moo ci gën a neex. Man gis naa na ma doon taxawoo ba ñuy Sëriñ Mbàkke santaane loolu, muy jël oto ay oto di ko yeble ak ay délégation ñuy dem ci àll bi, di dem fu nekk di ko def, di leen dajaloo comme noonu mu leen sartale woon jàng, maanaam xam-xam ak jub. Loolu moom moo jiitu te mooy mujj. Fonk say waajur, fonk sa bopp, Tamit xam ne àddina dañ fay jaar rek te dem.
Soo ñu daan masaa wax ak moom ba ñu ne kii ci fédération bi la nangam di ci dox, dana la jox wàccuwaay bu mu la jox, dana la jox bu ko gën a kawe. Ndax xam naa ne diiraa 10 at yi nga xam ne yii moo nekk ci premier vice président yi yore liggéeyu fédération bi, mus sa am benn réunion boo xam ne bii da koo convoqué nit ñi 10 heures, te 10 heures mooy 5 fekk ko ci taabal ji mu toog. Bu 10 heures pile jotee, ku mën di ñëw ak ku mën a ñàkk a ñëw, dana commencé réunion bi. Saa fu 2h30 jotee, dana ñaan tas réunion bi bu beneen bis.
Sëñ Abdou Fatah it noonu ñu defoon magam ja boole ko yéen ñi mu sos wilaya, daayira wilaya. La taxoon mu sos ko, féetale ko sëñ Abdou Fatah, mu jàpp loola, taxawu ci bu baax, jëmbat ci fullaam faydaam bu baax a baax a baax, taxawu ko ba mu taxaw. Waaw, na mu ko war a defee mu defee ko ni ñam war a formé wu bu baax.
Daayira bi moom soññee ci, da cee soññee ci wax ba noppi, soññee ci jëf, ndax da cee jëf loo xam ne lii ñëpp xam nañ ne da cee sa def, da cee def dooleem ak lim am lépp. Bari na dëkk boo xam ne bi da nga koy tudd fii ci Sénégal te sëñ Abdou Fatah yendu na fa wala mu fanaan fa ci ndigalal sëñ Cheikh toppatoo daayira ko moo ko fa yóbbu.
Àggal na naal wa mu àgg jàmm, àggal na naal wa mu ànd ak jàmm, kenn wuutewul, taaral ko leeral ko jàmm, ñëpp toog Taayif. Yeesal na kër ga Sëriñ Seex daan fanaan ca baawoon, te daan na fa faj aajo bam nekkee borom Taayif. Sasul kenn te laajul kenn ab dërëmam, lu ñor ba tàbbi moo far jaajëfe borom Taayif.
Jumaa ji nga xam ne moo nekkee ci Taïf, nga xam ni Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo dooroon liggéey bi ba mu sori. Sëriñ Abdul Fatah Mbàkke bi mu nekkee xalifa Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo àggale liggéey bi, defar ko ba mu mucc ayib, mu inauguré ko vendredi dëppoo woon ak le 13 mars 2009 ci teewaayu mbooloo mu takku ak ay kilifa yu bàyyeekoo fu ne.
Sëriñ Abdou Fatah jëmm la joo xam ne waxuma la jumaa ji, waaye réew mi di Sénégal buñ ko joxoon mu yor ko yor bu rafet.
Symbole jumaa ji nga xam ne mooy symbole bu mag bi day, keroog bi mu fi ñëwee nga xam ne sëñ Mohamed dem na ba nga xam ne bi toog na xilaafa gi, toog na ci xilaafa gi loo xam ne jege na 10 weer yoo xam ne waxul jëm ci. Ndax sëñ Mohamed a ngi fi jógee 2005, ba mu demee ba ci 2006 ci 2 fan ci mois de février ca la ci door a wax, te waxoon ci waxam ju rëy joojee, waxoon nit ñi ne maa ngi nii, maa ngi dem Taïf, jumaa ja nag fas naa ko yéenee àggale, sasuma ci benn taalibe bi benn dërëm, waaye danaa ci def li ma am man, keneen lu ma ci waaye jox danaa ko ci defal.
Lu mel ne jumaa ji nga wax, travaux yi ginnaaw sëñ Mouhamed, comme noonu ma ko waxee rek, ma ci am daanaka lépp lay ci sama kanam bi muy toogi toogaayu Taïfam. Léegi nag la ca toppaat ak toogaayu Taïf ci nit kuñ xamut woon wala nit koo miirutoon ak yooyu daal moo xawoon a kii diis lool, waaye foofu nga koy nattit xam ne gaynde dëgg dëgg la. Waaw, nit ku du tiit daanaka boo xamee dëgg sax ku ko xam su waxtaan ak ci yow, ku la su la newul rek boroomu fit la, kooku deseen am na lu ko ump ci moom ba na gëni.
Bi mu wuutoo jataayub Serigne Cheikh, mu yeggale jumaa ji discrètement nag, maanaam yeggale goo xam ne amul woote laaj xaalis, amul dara, da caa nekk rek ku ñëw fekk ko ca ànd kook moom ba liggéey bi yegg tey, mu julli ko, àdduna bépp daje fa yéen ci seeni teewaay, yéen ñëpp ngeen seere loolu.
Bi sëñ Mbàkke taxawalee jumaa ju rëy jee ci Taïf, gannaawam fexe na ba jumaa ji yëgul ne sëñ bi jóge na fi, yëgul. Xam na ne sëñ baa ngi fi, xam na ne ginnaaw sëriñ bi sëriñ baa ngi fi, xam na ko. Waaw, ndax dara musu manqué.
Ku am pas-pas la. Maa ngi fàttaliku ci bi ñuy nekk ci liggéeyu jumaa ji, nam ko doon doxale, dama ko xoolaat mu yéem ma lool lool lool, ndax nii ñuy defee gestion de projet ci te muy li ñuy jàng fépp rek, ñun ñii di ko doxal fépp, loolee la jël teg ko ci sama kanam di ko dérouler, ma ànd ci ak moom ak ñeneen yi nga xam ni ñëpp daan na ci diisoo ak ñoom ak di ci weccoonte ak ñoom ay xalaat, mu def ko defin wu yéem àdduna bi yëpp.
Mu doonoon semb bu rëy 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 rëy. Sëñ Fata bi mu dikkee, li gën a kéemaane ci moom Moo di ne amutut fenn soxla, amutut fenn yitte, amutut jenn yitte, léppam ci jumaa ji rek la ko def. Te loolu ab cër la ak jagle la.
Ndamam eggale jumaa ji rek doy na. Waaw, loolu bu fekkoon loolu rek la def ci dundam doy na, doy na. Li ci des yaatal la rek, waaye àggale gi mu àggale yéene mag ñi bu ci yemoon doy na. Te yàqalu ko woon dara nag ci maslaha, ci diggam ak bokk yi, ci diggam ak ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di wut si ndimbal. Doon na ci def li mu man, doon na ci def li mu man, te Yàlla defal ko ndimbal itam ba liggéey bi àgg ci loxoom. Mu def ci jom ju rëy nag. Waaw, mu taxawaay bu rëy rëy la ci def, boo xam ne ñëpp la ko defal, ñëpp la ko defal.
جهاد نفس وسكر بالقضاء ريدا ترك التفات إلى حال البريات.
Donc dem na nag bàyyi ñu fi, waaye wax dëgg Yàlla doyaluñ woon.
Gaynde dëgg, waaw, maanaam gaynde lu naqaree waxtaane sax la loolu moom lu naqaree, waaw, loolu daal day doy waar.
إلى سفر منها دليل كشيخ ذي فتوحات وزاد وهو تقى من.
Maa ngi lay seereel ne lii rek laa xam ci moom, ab jullit boo xam ne bi, taalibe boo xam ne bi, mbokk moo xam ne mi ak jëflante gu rafet mooy li nga xam ne moo ko ñor, loolu laa xam ci moom.
Lu ci nit mën a wax lu mu bari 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 foofu nga mën daanaka mënoo wees foofu. Nit ku baax la, ab jullit la, ab taalibe la.
Ok, waaye moom daal mi ngoog sëriñ bi moom tabarkalla daal, ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla dimbali la, ku ràññee la woon itam.
Sëriñ Abdul Fatah Mbacke mi ngi fi bàyyikoo ci atum 2017, fekki magam ja Sëriñ Mbacke Soxna Lo mi nga xam ni ñoo nuroo woon lépp, duñu woon ñaar waaye kenn lañu woon. Seen jëf nag des fii ci àddina, muy jëf ju rafet lool joo xam ni ku ne teg nga ci sa bët, waaye ñu bëree bëri it daal di koy seede. Jëfi mag ñi nag nekk na lool, dañ ci war a roy bu baax a baax, ndax ay jàngale la yoo xam ne dañ ko fay bàyyi, muy lool des ko war di fàttali saa su ne, ndax képp ku ci roy mën na laa musal ci lépp loo xam ne mën na gàllankoor dundinu doomu aadama. Yàlla nañu leen Yàlla fayal.
Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal sëñ Mouhamed Mbacke, suñu borom dolli leen ay ngërëm ak leer.
Yàlla na ko Yàlla yokki leeram fee mu nekk, moom Cheikh Abdou Fatah Mbacké, barakatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh seen maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Bu fekkee ñaanu taalibe dana jëriñ ab sëriñam, Yàlla miy fay mu fay ko, ndax moom li nga xam léppam def na ko ngir Sëriñ Touba, léppam def na ko ngir Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké.
Daf ne ko niltal huda min walidin, niltal huda min janibil xalqi wa janbil alamin. Daf ne ko antal warisa, antal lasi warisal wilayata min xadim xablal wiladati ahlukum min muhtadin.
منهم مرق
Waaw, muy jàmbaari lislaam joo xam ne daal wax dëgg Yàlla bañ ko xamee ak moom xàmmee 8 at nit mënu cee xam dara.
ودا أبدا منهم مرب مرق بالإشارات كل خبير بأدواء القلوب ما يكفي المريدين أنواع الشقاوات.
Ngay dund ak moom ba am 40 at ak nangam, réccuwuñ ci dara. Mën a seere itam ci moom loo xam ne ku ñu tegaloon kaamil ñu waat ne 2017 defe naa bi mu fiy bàyyi ko yamal xëy am ga mu jëm fekk fukk ko gën a gore.
كل كريم تقي زودا وسقا يمضي النصيحة في كل البريات يمو بتقوى خصوص النفس جملتها يي علوما من المولى سنيات يبدي طريقة أهل الله وادية للمعتدين جميعا بالفيوضات.
Barke Sëriñ Tuuba.
كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات.